Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xanaa ñu waxaat alhamdulillah. Ajjuma ba samedi, daanaka 24 heures ñu ngi ci programme bi. Programme bu am 24 heures nag nekkatul lu ndaw, am déet alaaji? Ajjuma ba léegi ñu ngi ci. Fi des nekk fi la lépp di sottee, fi la lépp di baaxee, te mooy tëj mbir yi. Ki Yàlla yónni woon alayhi salaatu wasalaam nee na: xayrul umuuri xawaatimuha, sadaqa rasulullah. Nee na mbir yépp li ci gën mooy tàmbali lu mu màgg-màgg, fin ba mooy tawfiq. Amoon nañu benn mbër mu rëy ci diine lislaam, nekkoon elimaanu kër Cheikhul Xadim, Cheikh Abdul Xaadir Mbakke Jeylaani. Daana wax ne: ñeewuma ku tàmbali, mais ki yeggale laa ñee, ndax mbir mi fa la nekk. Yàlla sax buy fay julli li muy màgg-màgg, Yàlla du fay mukk takbiratul ihram bay asalaamu aleykum. Am déet alaaj? Loolu laa dégg ñi jàng di wax, moo tax ma koy répété. Kon comme ci la ñu fanaan 10 heures ba léegi ñu ngi ci programme bi. Démb tant bi, macha Allah. Kay moom sant na Yàlla loolu. Defaral micro bi sëriñ bi, ndax Alquran nee na baadu courant bi moo dem. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbihi. Ndekete chaise bi nga toog, tapis bi ngay jaar, tant bi la tiim day sabbal Yàlla. Kon man dina démb bi ci ay tagg yu ñu jëmee ci Seydina Muhammad. Bu ñu xëyee wàccee ñetti kaamil ci kër gi ak yi daara yi wàcce feneen, muy lim bu bari. Ñu ñaanal Ahmadou Binta ak njabootu Alpha Bayla, ñu ñaanal mbokki jullit yépp borom aajo yi, ñu ñaanal réew mi di Sénégal, yal na Yàlla aar ko. Bi ñu xëyee ba léegi kilifa diine yaa ngi fiy ñëw. Léegi la fi Serigne Mouhamadan Mbacke moom Serigne Amar Fall moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom Mbacke Kajoor Touba ak Taysirul Asir, maami Serigne Cheikh Thioro, dëkk ndoowu kër Amadou Yàlla. Ana soppee Serigne Cheikh Thioro? Defe naa moom bu ko tudd fii gaa yi bég. Léegi la fi jógee doomu xalifa Alhaji Cheikh Aljuma, Alhaji Mouhamadou Aysata Ba, Alhaji Cheikh Saad Bouh, léegi la taaloo tam dem. Réew mi biig ba léegi fu ne nit bàyyi noo ko. Alhaji Ayuba Lo bu ñoom rek defe naa léegi la fi jógee, ak délégation yu baree bari ak ñi fiy ñëw te ñu war leen a tudd. Léegi nag incha Allah ñuy fas yéene tàmbali tàkkusaan bi, yeggale kàddu yi, def ñaan. Loolu lépp nag Moustapha mu ngi ko àndaak njaboot gi, xalifa bi Seydina Aliyin, rakkam al imam Cheikh Ibrahim, porte parole baa ngi nii di ñëw, mooy tijji programme bi, Alhaji Abou Bakri. Nee naa leen comme aj jotagul, kon ba léegi ñi mujj aji ñoo yore mbir mi, ñoo yor drapeau bi. Ba léegi boo ko ziyaaree da nga am yoolu aj. Alhaji Abdoulaye Ndiaye mi fi teewal Cheikh Mouhamadul Bachir moo ngi nii moom tam ñuy dugg ci tànt bi. Su ko defee ci teewaayu Serigne Mor Diagne, xaadimul asnal xadim, tur wu rëy, tur wu màgg, moom Serigne Amara Diagne, ngeen xam liggéeyam bu rëy bi muy liggéey ci lislaam ak ci yoonu Cheikhul Xadim, moo ngi nii toog. Yittey bari na ci moom lool, moo tax Cheikh Moustapha neen bu imam tijjee ñu def ñaan rek dañ koy jukki moom, ñu jox ko kàddoom, mu jox kàddu cantam ak ñaanam, ñu dem ci Cheikh al Khalifa, mu daal di ñu bégal ba ci kanam a kanam ba xol yëpp sedd, jigéen ñi jaayu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di jàllaat ci kàddu yi. Kon léegi na ñëpp tàllal loxo, imam ñëw na, Cheikh Aboubacar wala Alhaji, mu daal di ñaan rek ñu tàmbali liggéey bi. Yaa Cheikh, kunna nantaziruka jita isan, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وعلى آله وأصحابه الهداة الميامين Wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila an yarisa al arda wa man alayha. Ayyuha alhuduru alkiram, nuhayyikum jami'an bi tahiyati alislamiyya kama qala jalla sanuhu fi muhkami tanzili, haysu qal: wa iza huyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wa biza naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Niñ ko commencé woon depuis démb ba ci suba ba ñëw, ñu ñëw tey ci war koo jeexal, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ba ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Su ko defee kon ñu def Fatiha ak Falaqi ak Naasi ak salaatul Fatihi, ñaan Yàlla mu may ñu mottali ci jàmm. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barakallahu al imam, yal na Yàlla nangu ñaan gi te kàddu yu sell yi nga jàng. Ki Yàlla yónni woon te joxoon ko Alquran nee na lu ci waay yéene, lu ci waay jublu, Yàlla defal la ko. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal. Alhajji Mouhamed Ndiaye mu ngi nii. Démb moom def ñoom mosal, waaye tey moom bëgg naa ñu am 15 ba 20 minutes yu tàng jër. Xaw ma ana waa ji ma ko équipe bi ma tànnoon démb, xam naa waaja gisatuma ko. Léegi nag comme dañuy jox sëriñ bi, Sëriñ Mor Kan wala kenn, dama bëgg nga waxal ma ñetti bay ci Cheikhul Khadim, ñu dugale ko jëmm ji moom mi nga xam ne mooy xaadimul asnal xadim. Ah, ana nga yëkkatil ma ñetti bay ci Cheikhul Khadim. Jëlal micro bi, taalal ko micro bi, taalal micro bi.
لم يبدو مثل المساء محمد سرا وجارا في البرايا سمدي مر لنا الإسلام والكفر ما وبالنصيحة لكل سما يخور بسائر والباطن من أتاه لله في كل زمن. خدمته عن العيوب سبت والاستقامة وصفا وأبت. Sëriñ Bamba ne yonen lii baana كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. قل خدماه فوق كل رقبة من سار الخر كل من قبه. محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وبر لا يأتي.
Jërëjëf. Kon ñu fas yéene nag teewlu jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la Yàlla takkal garaatu xaadimul asnal xadim. Kon Serigne Mor Diagne, kàddu gaangoo fii ci ëttu Mbari Gàlle Allah ci kanamu Cheikh Moustapha. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Noo ngi ziyaara mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi leen di balu xaq tey bal ak ñépp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu boole jéggal ci barkeb Seexul Xadiim. Nuy jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi nag sunu baay Alxaaji Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne moom la ñuy xoole Baay Ahmadou Bari, waaye di ko xoole si Amar Diagne ci baas bi, mu joxal ma ko Alsayid Moustapha Sow mi nga xam ne tey lu jiin njàggate mooy njàkk, waaye mu jot li ma ko mbooleem njaboot gi fi teew yépp, tey njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kenn génn ko. Lii dogal ngant nag ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ñu ko fi yëkkati, ndax bi ñuy ñëw ci jataay bi yëkkati fi kaddu indiwuñu fi woon, ndax suñu xam-xam matewu ko. Jataay bi itam di fi nekk suñu kilifa du ay teggin ñu fi yëkkati kaddu, waaye am murit moom lépp loo xam ne ndigal tàbbi na ca da ca dul amati ngànt. Laa taf'alu shay'an bi ghayri isni, bu leen def dara te amu leen ci ndigal. Moo tax bi sëñ Moustapha sàkkoo ñu jël fi kaddu, dañ ko rafetlu, ndax bu ñu sañoon bis bi lépp lu koy taaral mbaa lu koy jagal rek su ajee suñu xam-xam mbaa suñu man-man dañ koy def. Kon noo ngi ñaan liñ fiy wax Yàlla nay lu jub, lu am njariñ te nit ñi mën ko jariñoo. Wax ji nag du gudd, cant lay doon, waaye ak seede, waaye ak soññee. Cant nag fu mu tàmbalee, lu mu gudd gudd gudd, ci Yàlla rek lay daanu ji, ndax moo tax boroom xam-xam yi dox naan alhamdulilahi mbooleem xeeti cant yi ñeent. Alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeent lillahi ñeel Yàlla, mooy gi jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla, gi jóge ci Yàlla jëm ci jaam bi, gi jóge ci jaam bi jëm ci Yàlla, gi jóge ci jaam bi jëm ci moroom jaam, yépp Yàlla ko moom. Kon noo ngi sant Yàlla bi ñu defalee tawfiix ba ñu fekke woote bi nga xam ne sëñ Moustapha Sow mi ngi koy woote, te wootee ko ci lislaam ak mbokk, ñu teew ci. Li tax ñu ciy sant mooy ab jaam moom bëgg la man ak jéem, waaye mottali moom Yàlla ko yor. Kon bu Yàlla defee ci dogalam sunu maam ju baax ja muy Baye Ahmadou Bari, moom baayam la waaye man sama maam la, nekkoon ci pàkk bi doon fi jaamu Yàlla waaye di ko fi liggéeyal ba suñ borom baaxe ko cër ba mu dencoon ci moom. Ña jamonontoon ak moom xam nañ ko, waaye ñun nettal nañ ko bañ dégg ko. Am na tuuti luñ ci fekk, loolu mbaaxug Yàlla la. Waaye bi mu fi jógee mu bàyyil na fi doom ju ñuy wax sëñ Moustapha. Moustapha mooy Ahmadou, Ahmadou mooy Moustapha. Kon loolu noo ngi koy sant Yàlla. Waaye kim ñu fi bàyyil moom itam Yàlla dimbali na ko ba muy xeñtu tànke baayam ya, ba moo ko may mu mën am jataay bii, ba su wootee ba Abdoulaye Ndiaye génn jiite ko, yéen itam ngeen ñëw teewi si ko, te ku fii ñëw ñëw fi mbégte. Kon aw melokaanam moo ko ko may. Loolu noo ngi ciy sant Yàlla, ndax Moustapha Sow mii bu meloon neneen it dañuy metti rek, waaye ñoo moom duñu mën a tàggoo. Kon ndokk bi ko Yàlla melalee ni ñu gënal si Moustapha, Yàlla na Yàlla lafal cat. Damay wax ne baay bu Baax baax na, waaye nag wut sa mbaaxu bopp moo gën a wóor. Moustapha Baye amul bëri baax na, waaye yemoo ca mbaaxam nga, dangaa fab sa mbaaxu bopp wut ko ba am ko, téye ko, boole ko ak mbaaxam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ndax duma leen wax jëf ji gën ci jëf yi ba noppi te yomb lool, nga xam ne du fanaanee nafila wala yendoo woor wala yor alal di ko joxe, yëpp baax na, waaye dañ lu ko gën mooy téye saw làmmiñ ak rafetal sa jikko, ak somtu wa xusnul xuluqi. Defe naa ñaar yooyu ñëpp mën nañ ko seeti jëmm ji di Moustapha. Loolu moo tax koo woo dana la wuy si, koo téye dana toog. Loolu yi nag ñun moom la ñuy sant Yàlla, ndax sa waay bu mel ne na nga bëgg da nga war a sant. Ndax olof daan wax naan sa waay na nga bëgg sa waay mel ko, waaye sa waaye jàmbur moo koy mel, waaye ñun ni ñu bëgg suñu waay mel ko noonu suñu waay ko mel. Loolu moo tax kon bi ñuy ñëw mbégte lañu àndal. Moom mii nag bu ma xoolee ci sama bopp damay wax ne ku fi teew da nga koy fay, waaye kenn lebalu ko. Loolu nag man sama diggante moom laa xam moo tax, waaye xam naa nag ñëpp a yem. Kon loolu noo ngi koy sant bu baax a baax. Li ci toppaat mooy fàttali ci lim ñu woo, ndax fàttaliku way dawlu yi di leen ñaanal jaare ko ci sa waajur, nit defal ci àdduna lu ko gën a rëy. Ndax yonent bi nee na woon saa boo xamee ne nit génn na àdduna, ay jëfam dafay dog ba mu des ñett. Ñett yooyu borom xam-xam yi dañ ko firi bu mat 10, waaye bokk na ca ñett yooyee bàyyi fi doom ju baax mu di la fàttaliku di la ñaanal, mooy lii Sëñ Moustapha def. Al waladu min kasbi abihi. Tey démb ak tey ji sëñ bi lu ngeen fa def ci aw yiw rek Moustapha defu ko, waaye bàyyi amul bëri moo ko def. Kon bàyyi doom ju baax loolu lay jëriñ. Noo ngi ñaan nag jataay bi képp ku fi teew ak loo ko jiitu woon, Yàlla na la Yàlla jéggal say bàkkaar te nangul la saw yiw. Noo ngi sant mbooloo mépp di gërëm ñëpp. Dañoo bañ a guddal jataay bi ndax li ëmb suñu xol pour wax ko ngir bëgg lu kontaan la Moustapha, su ko waxoon jant bi dana so te tax mu mat, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa tuxfii suduur xam na lépp. Yàlla nu téyal suñuy diggante te sàmmal ñu suñuy kóllëre te dimbali ñu li ñu ko mën a rafetale. Jërë ngeen jëf. Lu des ci kàddu yi rek nañ ñu ko jéggal, xam ne bañ a téye micro bi moo ko waral ak ñàkk am xam-xam bu mën a waxee, waaye bu sonoon lu ñu fi wax rek nit ñi jëriñoo. Ñu ngi jégaluwaat ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, Sëriñ Maam Mor Diagne, kàddu gi rafet na lool. Def naa ne tam gars yi bég nañ lool. Pour ma bañ a yàgg ci micro bi man tam, ndax waxtu wi xate na lool te programme bi yaatu na, damay sàkku ñëpp tàllal seen loxo rek mu def ñaan. Su ko defee saa bu jógee rek moom mu jóg ndànk fekk ñu ngi doxal, waaye buñ sañoon mu toogani fi tuuti. Ah kon Cheikh Moustapha bala moo jóg rek, Cheikh Moustapha al Karim delloo ko nuyoo. Xam ngeen ne nuyoo sunna la, fay nuyoo mooy farata. Sëñ bi def sunna, Cheikh Moustapha bëgg ko delloo farata. Ñu teewlu Cheikh Moustapha al Karim. Bismillah ya Cheikh. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Moustapha nee na mu ngi nuyu mbooloo mi bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax ci mboolem xeetu cant yépp, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu liñ fi jëf saa su ne, di kontaan ci kàddu Sëriñ Moor yu tedd yi, di ko ñaanal moom it liggéey bii mu nekk, Yàlla gën ko cee kàttanal ak lim ci mébét, Yàlla mottali ko te ñu ànd ko. Amin. Sëñ Moor, suñu xol sedd na. Bariwul sax lu nit di wax ba pare mu teg ci kàddu, Waaye yow moom, comme da nga am jagle, moo tax saa su ne il faut ñu defal lu ñu defal kenn, ndax bàyyi xel bi nga ko bàyyi xel, cofeel yi dox seeni diggante, ngeen donnante ko ci seeni waajur, donne ko ci seeni maam. Waaye moom mu motal wàllam bu baax. Moom ni xëy na mu ngi ci yoon bi di waaxu, waaye yow moom comme motale nga, moom mu ngi ci yoon bi waaxu. Njort naa ne da ngeen dabe wala ngeen daje. Ñu mottalee ko ay wax ak ay ñaan ak wax amin ci li mu ñaan, jégglu ko ci temps bi mu toog fi ak yitte ji mu def ba ñëw fi yëpp, di ko ci jaajëfal bu baax. Kon nañ tàllal mu ñaan, waaye bu ñu sañoon rek mu nekk fi léeg-léeg ku xool seen ko ci kaw, ndax am na la mu may ma, ngeen baal ma, la Cheikh Ahmadul Kabir Mbay waxoon Serigne Fallou, wax bu ma ñor la ci jotaay yi, dama koy faral di wax: lillahi qawmun isa hallu bi manzilatin xallat nada wa allat fi ljawra anwaar tashtaaquhum kulla ardin yanziluuna biha ka annahum bi baqaayi l ardi amtaar. Sëriñ bi misaal loon na ko sabaara dugub fii, xam naa am nay béykat dugub wala xam nañ boo ko ne woon cëpp fii, loo muus muus boo ko jëlee am yu fa des. Kon am na jëmm yoo xam ne même boo ne buñ ne woon sëñ Mor a ngi njaay, bari waa ne koo xam ne bu tëddee day nelaw ba yandoor. Loolu Yàllaa koy def. Daa am ruux boo xam ne day garder ay junniy junniy ruux, loolu Yàllaa koy def. Te xam naa jëmm ji Yàlla boole na ko ci jëmm yooyu, doonte amuñu baatin, waaye njort nañ ko. Te Yàlla nee na: ana inda zanni abdi fal yazun bi abdi ma yasha. Kon sëñ bi nga ñaanal taalibe yi, yow mi tudd Asnal Xadim, yow mi tudd Xaadimul Asnal Xadim. Ah ndaw ana soppee Asnal Xadim cey, bu ngeen xam tur bi sëriñ bi am. Kon fu ngeen ko seen dow gàttandu ko, lu ngeen am jox ko. Ma may leen loolu moom en attendant ba beneen yoon. Kon sëñ bi nga ñaan.
Ñu jaral di way.
Ndeysaan.
Sukku di raam di jébbal la wàcci njaañeen di la xoole Maam Seera Faal. Yaa ñu jaral di way, sukku di raam di jébbal la wàcci njaañeen di la xoole Maam Mbay Jaañ.
Kon mu ngoog. Kon la ma ci yëg, ndekete la ma ci yëg fekk naa gaa yi yëg ko ba toog ci kawam. Kon sëñ bi nga ñaanal gaa yi, wax leen amin, wax leen amin. Waaw, moom du nangu ñaan, moom du ñoom duñu nangu boo fi toogee. Li ñëpp yëgandoo ñoo ko yëgandoo rek. Kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar bi, tàllal leen seen loxo yéen ñëpp, amin.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الإله بالرسول أطلب ما ضرمدا عني ليس يسلب، حمدت رب الله وهو المطلب وكونه للدفن والجلب، مصليا على بصير يهب لي المنى وبعلا يسلب، محمد من في هداه أرهب وفي امتلائه أتى يرهب، دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره. Barke Borom Tuuba.
Sëñ bi fi mu laal baax na de. Muhammad de lañ sottil fii dem. Muhammadu na ko sëñ Touba waxee woon ba Yàlla bég ca, loolu la ñu nettalil fii. Kon sëñ bi jërëjëf, Yàlla Yàlla nangu ñaan gi. Kon Seexal Xalifa, ci yow rek laa jëm ak say micro. Ah waaw, kay maa ngi ñëw ci yéen rek laa jëm directement. Tàmbali leen rek ngeen nekk ca ba li ci topp war cee topp. 15 minutes ba fee ñu tàng jër te neex rek, amul arrêt, amul nuyoo, amul sant, yow jàng rek, bismillah, ayo.
سنة المختار.
سيدي الحاج مالك وصليا يا إلهي أنا محمد المختار في القدم.
وكثر ذكري صلاتي ثم نصرة
ديني، ثم نصرة ديني،
ثم نصرة
ثم نصرة ديني،
ثم نصرة
ثم نصرة ديني.
ناصر
الحق
حق بالحق، ناصر الحق حق بالحق، ناصر الحق حق بالحق،
Al xaqi mooy tariixa Cheikh, ku ci ne tàbbi aljana, loxo yi sama tariixa ku ci ne tàbbi aljana, yóbbu say dara, yóbbu say dara ci diina, sa diine diina, wala may jama diina, tàbbi aljana diina, ka may jama diina, tàbbi aljana diina,
Ila Maodo
Jaxaay ay Abdu day diina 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 diina
te déglu téere Yàlla bi muy Alquran ak hadis te ca ijma kon ne Maodo
diina
ci sharia ak xaqiqa boo jullee suba ba julli timis ba jël sa kurus jàng Fatiha muy benn yoon. Astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fanweeri yoon. Salatul fatiha, salatul fatiha, salatul fatiha. Nga jàng haylala, nga jàng haylala, nga jàng haylala. Soppe Maam Jaara, soppe Cheikh Ibrahima Fall, soppe Cheikh Ibrahima Fall, bokki waa Njaañ bi aljana, soppe Baay Mor Jaañ bi aljana, soppe Sëñ Mor Jaañ bi aljana, soppe Cheikh Ibrahima Fall bi aljana, xale murid yi bi aljana, bokki waa Louga bi aljana, bokki waa Dakar bi aljana, bokki waa Dakar bi aljana, soppe Xalifa Mbay bi aljana. Ataka
Kenn mësul yónneen ko yónneen ko yónneen ko yónneen ko yónneen ko jur ko ko
kenn mësul kenn mësul liir bu la tuus kenn mësul liir buy laal kenn mësul jànk jëy naa lii di ci génne jeeg jëy naa soo ma di yokk muy ma ci baara lii di ci génne kenn mësu Seydina Muhammad moo jara Seydina Muhammad
ko ko waaye ko jur ko yónneen ko tàntal ko yónneen ko
moo jara tantal
tàntal ko
yaa jara tantal
tàntal ko
liir bu na tuus di ko liir bu na tuus waa Mari ñuy way Kaaba Tijaan Murit yi Xaadir Sëñ Bay Mansour
dafa gàmmul ko waa di ko gàmmul ko ko yi ñëw ko ñëw ko yi ñëw ko ko yàgg teer ñoo ngi ñaan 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 yàgg teer Moustapha yàgg teer ñoo ngi ñaan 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 yàgg teer.
Muntaxa Bachir Muntaxa Bachir Cerno Bachir Cerno Bachir Moustapha Sow Moustapha Sow Serigne Moustapha Sow Imam Aboubacar Imam Aboubacar Kenn te jaaliwul yow te mu daan.
Kooku mooy ay
Góor gi kenn te jaaliwul yow te mu daan.
Kooku mooy ay
Xalifa man bayna al ardi
sunu mbër kooku mooy ay
xalifa man bayna sama
yaa jar way kooku mooy ay
doon na Maodo doon Cheikh
yaa jar way kooku mooy ay
ka ca barzak tay wa kak waa
kooku mooy ay yër jot ak
ci diina
yaa jar way kooku mooy ay
Wala way soppe Xalifa Mbay
bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppey Sëñ Babacar Sy.
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Wala way mbokki waa Bari.
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Wala way Seydi Alpha Bayla Sow.
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppey Mam Alpha Bayla Sow.
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppey Mam Alpha Bayla.
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppey Cerno Bachir.
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppey Cheikh Omar.
Bu ñu sàggan ci
Ana soppay Cheikh Omar yi,
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppay Cerno Bachir yi,
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppay Ahmadou Binta Sow,
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppay Ahmadou Binta Sow,
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppay Ahmadou Binta Sow,
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppay Moustapha Sow yi,
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Moustapha la ni
wayal ko, bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ku ko sopp sa loxo
yi ca kaw, bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Moustapha
la ni wayal ko, bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ku ko sopp
sa loxo yi ca kaw, bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Ana soppay Moustapha Sow yi,
Bu ñu sàggan ci bàkkaar.
Moustapha
la ni wayal ko, bu ñu sàggan ci bàkkaar.
May ko ci sàggan may ko ci sàggan may ko ci sunu daayira bi sunu gàmmu gi lay sunu yonent bi ku ci sàggan, sunu bis bi lay sunu bis bi lay su waa Bari su waa Bari su Mustafa su Mustafa Mustafa la ñuy wayal, Mustafa la ñuy wayal, Mustafa la ñuy wayal, Mustafa sunu xarit bi la ñuy wayal, sopp sa loxo ku bëgg sa loxo Mustafa la ñuy wayal, Abdou Binta la ñuy wayal, ku sopp sa loxo ku bëgg sa loxo Alfa Baylo la ñuy, Alfa Baylo la ñuy wayal, Cerno Bachir la ñuy wayal, ku sopp sa loxo ku bëgg sa loxo sunu bés bi lay bis bi lay ku
ñu dengala, ñu dengala, sàggan ñu ku ci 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 sàggan ñu la ñuy wayal, ca kaw, ca kaw, ca kaw, ca kaw, ca kaw, ca kaw, ku ci sàggan ñu ku ci sàggan ñu ku ci sàggan ñu
Waaw. Kër Bari leer la, Kër Bari Alfa Baylo ci Yàlla la, Alfa Baylo, Alfa Baylo ci Yàlla la, Kër Bari Ahmadu Binta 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 ci Yàlla la, Kër Bari Alfa Baylo ci Yàlla la, Kër Bari Kër Bari leer la, Kër Bari loxo ci kaw, Kër Bari leer la, Kër Bari Alfa Baylo ci Yàlla la, Kër Bari Ahmadu Binta ci Yàlla la, Kër Bari Mustafa Sow ci Yàlla la, Kër Bari Mustafa Sow ci Yàlla la, Kër Bari Mustafa Sow ci Yàlla la, Kër
أنا طالب شيخي، أنا طالب شيخي، أنا طالب شيخي، أنا طالب شيخي. Ku fi bëgg Sëriñ Babacar jugal taxaw ñu màggal borom leer. Ku fi bëgg Moustapha Sy jugal taxaw màggal borom leer. Ana soppay Moustapha, ana soppay Moustapha, ana soppay Moustapha, ana soppay Moustapha Sow. Waa Mari laay wayal, waa Mari laay wayal, waa Mari, Mari, waa Mari, ñoo sago. Ana waa kër Amady Yàlla, ana waa kër Amady Yàlla, ana waa kër Amady Yàlla, ana Alpulaari, ana Alpulaari, jug leen a taxaw màggal Yonent, ana Alpulaari, jug leen a taxaw màggal. Damaa bëgg ku sopp Sëñ Moustapha nga jóg taxaw. Loolu rek laa bëgg. Ana soppay Sëñ Moustapha, ana soppay Sëñ Moustapha, Sëñ Moustapha jàmbaar nga, Moustapha jàmbaar la, Moustapha jàmbaar la, Moustapha jàmbaar. Ana soppay Moustapha Sow yi, Moustapha jàmbaar la, sa baay gërëm na la, Moustapha jàmbaar la, sa yaay gërëm na la, Moustapha jàmbaar la. Ana taalibe Cheikh ku fi bëgg Sëriñ Babacar loxo ca kaw. Ana murid yee, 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 ana murid. Ku fi bëgg Sëriñ Babacar loxo ca kaw. Ana soppay Thierno Bachir, ana soppay Thierno Bachir, ana soppay Thierno Bachir, ana waa Louga, ana waa Louga, ana waa Louga, waa Louga looy laay yéen sëñ Abdou ngeen am na 16 at wala sëñ Babacar
العارفين إمامنا أنا طالب الشيخ.
Bu ko defee man nag commencé gu ma de.
إلهي بقطب العارفين إمامنا، رجائي وخوفي إلهي وسيلتي. Xam nga ni Serigne Moustapha Sow mi taaliba Cheikh la, ana soppay Serigne Moustapha. إلهي بقطب العارفين إمامنا، رجائي وخوفي إلهي وسيلتي، ختام النظام للولاية جنة، بي أرتجي غفران من كل ذلتي، به أرتجي فتح المعارف كلها. أنا طالب الشيخ بغاية التيجان من كل سدتي. Sëriñ Abdou Al Amin at Tijaan nee na, Sëriñ Abdou nee na bu la laajee ndax taaliba Cheikh nga, nee na ngay complexe, nee na dog nga ci tariixa bi. Ana taaliba Cheikh yi? Diggaguma leen. Ana taaliba Cheikh yi? Ana taaliba Cheikh yi? ثم ابن عوف وشرب شعبيا loxo yi ci kaw sax. Soppe Sëñ Babacar Sy, soppe Sëñ Babacar Sy, soppe Sëñ Babacar Sy, soppe Sëñ Babacar Sy, soppe Sëñ Baba Mamadou, soppe Sëñ Babacar Sy, kuna bi jaral Mamadou ku jaral, kuna bi jaral Mamadou ku jaral Muhammad ibn Abdallah Jaabi Abdallah Jaab. Ana soppay Yonent, ku bëgg Yonent loxo yi ca kaw, ku bëgg Seydina Muhammad ku nga ci jaral loxo yi ca kaw. Soppay Seydina Muhammad yi seen loxo yi ca kaw. Muhammad moo di tur lu baax Yàlla na nabi loo mën a wax doo paase kii baax na. Mboolem teraanga yeeg xéwal yi yaa ko, mboolem teraanga loxo ca, xéwal yi yaa ko waral. Ku bëgg Seydina Muhammad jugal taxaw màggal Yonent. Ku bëgg Seydina Muhammad jugal taxaw màggal Yonent. Jug leen màggal Yonent, jug leen taxaw màggal Yonent. Ata jug leen màggal Yonent, jug leen taxaw màggal Yonent. Ana soppe Serigne Touba, ana soppe Serigne Touba, ku fi gën a bëgg Serigne Touba loxo ca kaw màggal Yonent. Ku bëgg Serigne Babacar, ana soppe Serigne Babacar, ana soppe Serigne Babacar, ana soppe Serigne Moustapha, ana soppe Serigne Moustapha, ana soppe Serigne Moustapha. Ana alpulaar loxo ca kaw, kuy alpulaar loxo ca kaw, kuy alpulaar loxo ca kaw. Ana soppe Serigne Babacar, ana soppe Serigne Babacar, ana soppe Serigne Babacar, ana soppe Baye Modou Binta, ana soppe Baye Modou Binta, ana soppe Amadou Binta, ana soppe Amadou Binta. Ku fi gën a bëgg Amadou Binta loxo ca kaw màggal Yonent. Bu guddi xaaje ba ñëpp di nelaw, ana soppay Sëñ Moustapha, ana soppay Sëñ Moustapha, ana soppay Sëñ Moustapha. Cooli cooli yaa.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Cheikh. Waaw, ñoo ngi nuyu sëñ Moustapha. Comme ni bi ne Mourtada jox micro bi dane amul.
Jërëjëf, ñu teewlu mbokk yi, bruit bi bari na. Sëñ Xalifa, aywa.
Ñoo ngi koy nuyu di ziar sëñ Moustapha, di nuyu imam Aboubacry, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu sëñ Mourtada mi amee micro central bi. Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg ko fee fekk. Tabaarakallaa, di ndokkeel Moustapha, di ko ziar ci bis bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Li ñëpp wax rek moom moo fi nekk rek, répétition rek lay doon. Waaye nuyu sëñ Mouhamed, ah, bàyyi ko ba Tiwaawan, mais sëriñ Iran Ndaw.
Ñëw nuyu ko ndax ñoo bokk ca dëkk bu sell ba Tiwaawan. At mu ne ñu ko daan teew fii. Gàmm gi léegi muy xat, ñuy ñëw ci Moustapha di ñu tàmm ñu waaye tey Yàlla dafa dogal ñu am benn tàkkusaan sëñ Babacar bu ñu def ca Louga.
Ñoom seen kóllëre weesu na àdduna, loolu leneen la. Ñoom ñooy agsi noonu, incha Allah. Ñu ngi leen di bismillah. Kon Serigne Ndiaga, yow tam nga def na nga daan def rek. En attendant bu ñu jullee ne am na beneen gan wala ñeneen ñu ñuy xaar, suñu jullee rek ñu fas yéene jublu nag ci kàddu yi, incha Allah, ba fu ko Yàlla yemale. Kon dootul yàgg, danañ ñëw ci délégation yi, incha Allah. Dañ doon wax ñëpp ne délégation Louga ñaan ak ajangaan agsi nañu, macha Allah, ak njabootam gu tedd gi mu am ndal ay doomam ñëpp ñu ngi fi. Kon ñu dalal gan yi, ñu toog, ñu continuer, incha Allah. Waa kër suñu maam Alpha Ousmane bu Rumde, waaw, fi lañu fanaan ak ñoom, ñu dellusiwaat. Cheikh Abou, macha Allah, moo jiite délégation bi, ànd ak ay rakkam, doomu xalifa bi.
Illahi nulu ya makata am nan juuɗe ɗo Allahu joomen barinaaɓe joom himme jam sembe woni nabi wonnoɗo uduna e Khaybara. E mbaɗani juuɗe men Seydina Muhammad. Mbaɗe juuɗe dow Mamadu jibinaaɗo Makata. Hay sinno ɓure mum mi humnata. Am nani yetti Rabbana Allahu joomen. Bari galle Allah joom himme joom sembe woni nabi. Wonnoɗo Khaybara. Am nani yetti Rabbana Allahu joomen. Ya Rasulu sunanaki sabu donke weltora, sabu dañal jawdi duniyata. Allahu joomen. Mustafa Ahmad. Mbari galle Allah keɗemi maganda Allah. Mustafa Ahmad. Ahmadu Binta keɗemi Allahu. E ku sopp Ceerno Ahmadu Binta. Ahmadu Binta kanko woni ganda Allahu Cheikhana. Mi waɗi yimre Amadou Binta Cheikhana. Ɓaarolgal men woni basorgal men ko Ahmadou Binta Alpha Ahmad. Ceerno Amadou woni ɓaarorgal basorgal diine. Ka no waaɗoy leƴƴi ma, a acci ɓaarorgal Mustafa. Mbaɗe ni mawninen Ceerno Mustafa. A ruttiɗaano ma e wilaya, ka duttunoɗaano ma e waliyaagal. Jikkuuji bamma ƴettuɗa Ceerno Mustafa. E ko Mustafa jaral defal ni ñu màggal Mustafa. Yow nuru nga sa turundu ay jikko. Sa tànk nga ko teg mooy fi yonent bi tegoon. Jokko mbokk mooy sawaar yow Serigne Moustapha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah. Cheikh Alhassane, ndeysaan, jàngkatu suñu kër maam Alpha Ousmane, mu ngi ànd ak, macha Allah, Cheikh Aboubacry moo jiite délégation bi. Ci kanam danañu lim ñëpp ni ngeen duggee seen kër maam Alpha. Barakallah, shukran, kontaan nañ ci yow. Ahlan wa sahlan. Su ko defee ñu jox Serigne Ndiaga Samb. Julli des na 10 minutes, mbokk yi, ñu teewlu. Coow bi dafa mel ne ñu ngi may wax ne bari na, te bu dara bu bruit amee dañ naan yow mi yor micro bi waxal. Góor gi Mbay, maam Mbay, ñu ngi lay nuyu. Serigne Maam Thiat Thioum, seen nañu agsi ci jotaay bi, ku ñëw rek na agsi. Kon Ndiaga, lan nga wax ci Moustapha ci bésam bu tedd bi?
Jërëjëf sëñ Mourtala. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di ñaan ku ma may dégloo, Yàlla na nga fekk bis bi déwén, fekk ko at yu bare bari. Bala ma wax sëñ Moustapha, dama fee dégg ñaari kàddu yu ma marqué lool, muy waye juru sëñ Dan Momar Fall Mbàkke mi toog Nga xam ne sëriñ Dan Amar Fall day sama sëriñ di sama xarit, bëggal ma boppam te Yàlla rekk tax. Ñu bokk ak moom Louga lépp loo xam ni ab sëriñ noonu la war a mel. Boo xoolee sëñ Amar Fall, sëñ Dan Mbàkke gis ko ci moom. Waaye ma déggaat fi léegi ñu tudd sët Seex Gay ca Law Sekk gay ndaka ca Nguraan, nga xam ne Seex Maxtaar Sekk ma tooge xalifa day sama xarit lool. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Sëriñ Dan nag ban jàkkaarloo bërki démb dama ne ko Mbàkke ni nga mar noonu rek wala mel lu juddoo ci tàgg saabu daawul jaaxle bokkam. Kuy sa maam ñu ne Sëriñ Tuubaa, kuy sa maam Cheikh Ibrahima Bara Mbàkke borom gi mel nag Mbàkke Kajoor bàyyi sëñ Sidi Moxtaar. Boo meloon nu dul mbaax esek nga. Cey sëñ Moustapha koo gisagul xaar ko mi ngi ñëw de. Te ku fi ñëw tey nag daa ñëw ngir fay si la bor waaye lebal siw la. Sëriñ Dan Mbàkke moom ma doon tudd léegi. Noo ko bëggee? Boo ma xaseer kii moom dama wéele rek de. Ndax Louga li muy rëy rëy tey boo bindoon ab leetar ca France ni demal Louga joxal ma ko géwélu sëñ Baara dana loo romb géwél yëpp ñëw indil ma ko sama kër. Loolu la Yàlla dogal. Maa la wax lii. Sëñ Dan Amar Fall mi nga xam moom lañ tudd léegi day dagg ci garab bi bu ñu dàppal ji wilaaya di sëtu ko kenn ndaam waaye di sëtu wàllu buur. Sëñ Amar Fall Mbàkke la ñu woowee bàyyi sëriñ Baaraay bàyyi moo daan bind ci jaww ji. Waaye Baara amit loo ko jur xari maama ko jur njagay sa mënul faa xujja Matar num nga Jóob mi Sëriñ Tuubaa ni mooy sang comme jamono ci Kajoor. Sëriñ Baara amit looy maamam xari maam njagay sa mënul faa xujja Matar num nga Jóob. Sëriñ Baara amit loo xari maam Aminata Yàlla Yàlla xujja kumba Alasana ba. Sëriñ Baara amit loo xari maam Aminata Yàlla saa xewar Fatma so moo tax Sëriñ Moussa Kane borom sëb réy la kokkeeg ndaam surtout Matar numbe ma sañ toon kokki ak surtout gay dal yafa ndaam di fakk bale sa moo baax maam ku dëkkulul maam moo la gën maam. Nee naa ko tudd Louga fu la neex xandaalul sa maam saj dëkk ba naan Louga loo Amaru daama saj dëkk ba naan Louga loo Amaru daama Maxtaaru daama bokk ndey ak baay daama isa ngare seen baay Maxtaaru daama jur dama Maxtaar mu jur alami ci ndaam mu jur sara xujja kumba ak gaydal xujja kumba maam Njaay xujja kumba daara xujja kumba faalo xujja kumba sooñ xujja kumba sooñ xujja kumba an seex xujja kumba an seex xujja kumba la jox sëriñ ngiñ maam sa soxna Binta Fall. Soxna Binta Fall jur Amadou Binta Lo ma sàcc kër Amadou Binta Lo ka ca Louga naan góor bu Binta jiwa daa xaj ñu soxna Binta Fall yóbbu ko ñoom rek jox ko góor gu naan madul mooy toj loo moom te tafsir Maxtaar Binta Lo mu jur soxna Amit Lo mi màgg baax yóbbu ko Tuubaa jox ko Xaadim borom jumaa ji moom ci Sëriñ Baara Mbàkke mu jur Sëriñ Amer Fall mu jur Sëriñ Bara Sëriñ Mbàkke mi ñu tudd léegi. Waaye fi may ñëw xam nga fan laa ay ca dugalul sama yaram day bëgg a tàng de.
Teel foofu rek. Kon Cheikh Ibrahima Thioune ndeysaan moom mooy ñëw mu bokk ci parrain yi. Am déet góor gi Thioune di doomu Njaañ di ko ñëpp di puukare woo di ko tiitaroo fu mu ne cëpp mbir mi baax mu ànd ak délégation bu mag nañu ak si toog bu ñu toogee rek incha allah borom mu xaddimaat nag maa ngi ko seen na li waaye nangul def dara xaw ma tey lu ko dal. Allahu akbar waaye baax na ba ci kanam danaa ko jeex ci mbooloo bi. Bismillah délégation Serigne Ibrahima Thioune excellence macha allah monsieur le maire tam ay monsieur le maire.
Am na am jaaka xelu ya Ibrahima malaka isara xayral jasa muna isar darika ulaka.
Macha allah. Nañu ñu organisé nañu xool place yi fu mu baax.
Am na am jaaka xelu ya Ibrahima malaka isara xayral jasa muna isar darika ulaka.
إبراهيم مولاك إزارة خير الجزاء
Mam naam jaaka xel ya Ibrahima مولاك إزارة خير الجزاء منايسار عليك أولئك.
إبراهيم مولاك إزارة خير الجزاء
زكا يا خلي إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دار كولاك زكا يا خلولاي ما مولاك ما مولاك خير الجزاء ومنى ذلك لك فلم يكن بسوء أبدا وسكريك في دنيا وأخراك فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سر والجار كي ترى مسيا xamul ki mu doon. Ku sopp Seex Basiiru Saar, ku sopp Seex Basiiru Saar, ana waalal Saar, bu ngeen xamul ki mu doon, dinaa la wax ki mu doon. Basiiru Maam Sëriñ Saar Saar Minan Saar.
Jërëjëf yaaram, jërëjëf sëñ bi, fi nga toll woon am na solo lool. Loolu jar nay wax ne Xaadim Cuun sa turandoo, xam nga lu mu def? Yàlla la woy ak yonent bi, ñetteel ba Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye wax nga jazaaka yaa tudd. Loolu ca kanam lañ cay ñëw, waaye comme 4 minutes moo des ñu nodd, da ngeen may kii daaneel kàddoom. Góor gi mbay dana ñëw ci délégation bi présenté ko gannaaw bu ñu sëlmalee, ndax timis bi ñëw na. Kon nga yegg na sa kàddu, sëñ bi.
Dama koy tënk rek, ndax sëñ dan bu may wax ci moom du ma fi jógee. Waaye sët Seex de Jalaw bii ma jàkkaar lool, Seex de Jalaw Seck gaynde Nguraan, moom ma njaate ndumbe mbiri Seex de Jalaw Seck mi nga xam ne jigéen jun naan soxna Amina yaay, soxna Borsa Njaay yaayam, soxna Borsa Njaay Amina ko jur, Amina Mbengeg Ruba Mbengeg Saako ña Mbenge bakk ñoo bokk ndey ak baay. Mbenge Géey seen yaay, Mbenge Géey aram ndooy ko jur, am ndooy kóor ko njóogu kuro ko njóogu ak Yaasin kuro ko njóogu dammel biram Yaasin bu boy seen baay, dammel maajoor, dammel ma xulo jukkuli, dammel amaru ngoone, dammel lama fi njóog, laman def fi njóog ñoom laman ci fi daal ndëmba dan tukk daal mooy seen maam. Bu ma fa nekkee du ma fa jóge, fi may tëje fii ci ñaari mooy jëmm ji ma jàkkaar lool, sëñ Moustapha Sow. Sama baay nee na baax am na solo, waaye bàyyi bu baax am na solo, ndax boo fi bàyyee ku baax lañ fa bàyyi du rab, du réer, du yàq, du dellu gannaaw. Juróom benn yii laa la jàpp, te juróom benn ngi nii bu ci ne am na tur, am na sant, te am na fu ko taamoo, waaye ci nit la gën. Juróom benn yooyu laa gis yow, moo tax ma jàpp la ko, moom la yàlla nga fekk déwén. Bi ci njëkk mooy jub, ci yoon la ko taamoo, waaye ci nit la gën, ku jub ngi nii. Way ci soow lañ ko taamoo, waaye ci nit la gën, ku waye ngi nii. Wér ci góom lañ ko taamoo, waaye ci nit la gën, ku wér a ngi nii. Mat ci xarum tabaski lañ ko taamoo, waaye ci nit la gën, ku mat a ngi nii. Aw fit nag, kuy def ku la xuux nga daw, doo taxaw booy taxawal dara, loolu aw fit, ku am fit a ngi nii. Juddoo fu baax, yaroo fu baax, màgge fu baax, doon say maam, doon say baay, taxawal lii juddu bu rëy ndey ak baay la, fulla ak fayda borom jikko jikko rek boo ko dëggalee sama yaay baax na, jurul di wax doom ci mag ñu xam ne saay daan def jikko ji rafet moo nit ñu ànd ak yow si naamam te gën ñëpp, te ba ko yàlla tagg da ko ci Abdoulaye sa baay, Amina sa yaay, jikko ji rafet la ko tagg. Yàlla na yàlla ñëpp, yàlla ñëpp am jàmm. Sama xol set na ci yow, yàlla na ko fekk at yu bare bare bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Nodd ngaa ngi noonu, jullit te ñëw.
Noddu jib na, kenn amatul loo cay wax, wuyul. Kon na góor ñi wàcc, ñu dem ci néegu yàlla bi, soxna yi ñi ko mën a waajale fii kii, su ko defee ñu dem joxe waxtu bi rek te. Bismillah, ak si leen te déglu teewlu, coow bi bari na de mbokk yi. Kon ñu ngi fas yéene tàmbaliwaat liggéey bi incha allah, gannaaw bi ñu joxee farata bi. Su doon suñu sago nekk bala ñoo dégg allahu akbar gee lépp jeex. Ay waaye gars yi dimbali leen ñu ci loolu, kàddu yi gàtt. Waaye yéen ñi yor organisation bi côté bee du ngeen fa jaar, ngeen wax ak ñoom tuuti. Ah, coow bi bari na fii lool, lan moo xew foofu? Te maa ñëw lijjanti ko walla? Aywa, kon maa ngi ñëw. Su ko defee incha allah léegi léegi damay jox kàddu gi Alhaji Ousmane Sine.
Waa kan mooy kooku? Mu ngi bàyyi ko ba Jolof, Jolof, Jolof bu mag bi, xam réew mi, mën a wax ci réew mi, di xaritu Cheikh Moustapha, bëgg ko loolu. Waaye nag góor gi, li ngay wax neex na lool, waaye 4 minute lañ ma wax. 4 minute laa maye, bu ci kanamee ma wàññi. Alaaji Mbay Cuun, maa ngi ñëw ci yow. Yow macha Allah, loolu moom xam nga yow fu ñu daje dana am nu mu demee. Su ko defee nga def na nga defoon ca biir. Déedéet, dama bëgg wax ne ndaanaan ci jotaay ndaanaan lu ndaw ngay def, tënk ko mu neex. Bu ëllëgee ñu naan waa ana góor gi jóge woon Jolof. Monsieur le maire Mouhamadul Mansour, bushraakumu ya Mansour, xad wulitumu sirral xilaafati mawrida zamaan. Maa la daale bayit boobu ci kanam a waxaat leneen. Góor gi Alaaji Ousmane, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, noo ngi nuyoo di siyaara. Xam naa li ma tobbil tuuti na lool, waaye rek ma jëm ci nu mu tuuti rek. Alaaji Ousmane Siin jóge ba Sagata Jolof ngir kan? Sang bu baax bii, sëñ Mouhamadou Moustapha, bin xamanteeg léegi mutul at. Soxna see toog di Bintu Kan moo aye woon tuur sëriñ bii ñëw ànd ak mbooloo ñëw ca taxawe ko. Fa la ñu xamante, fa la ñu fasantee kóllëre. Rëcc bi de mooy yéex gee xam booba ak léegi ajuma ji jot ñu déggante ba xew-xew bii am mu yëgal ma ko. Ma waroon na ànd ak ñu bari, moom soxna Bintu Kan mais war na ànd ak borom këram di sama lépp, may moom muy man. Ma nga ca Ndakaaru benn réunion bu leen woo, ndax dafa bokk ca kilifa ya. Loolu moo tax ànduñu ak moom ñëw, waaye sant na la bu baax, ñu ngi lay gërëm ak mbooleem waa Sagata Jolof. Madame la maire Koumba Diaw kii ko teewal, ndax kii mooy moom, moom mooy kii, ndax keroog bi nga xam ne bii moom la ñu takkal raay ba dégg keroog danga di ko wax, keroog ba ñu takkal madame la maire Koumba Diaw raaya bi, daa fekk mu muy muuru. Bintu Kan mii ma àndal moom lan takkal garaat ya, ràng ko médaille ya, mu wuutu ko ànd ak ba mu muri, mu ànd ak moom liggéey ba tey jii. Moom Bintu mi, foofu laa xamante ak Moustapha. Xaw ma nag dama koy def ni ma ko defoon ci kanam sëñ Mouhamadan, noonu laa koy jaare rek. Kon daal ma jaar ci sëñ Fallou, moo Alaaji Abdu ñoo bokk mel na maam, ñooy Sénégal. Cheikh Modou Fadal aw musu mooy yaayam, aw musu mati ñoŋ, moom la ñuy waaj a defal bés fële ca Afe. Foofu laa jóge Afe, fa ñu denc mati ñang, yaayi aw buso, yaayi sëñ Fallu, foofu lañ ko denc. Fan yi ci kanam ñoo ngi koy wàcc biir koor gi. Mati ñang ngay xari ngay xari daga koddu baasin, daga koddu baasin, ma dem ba yaat ma ñang, ma dem ba yaat ma, yaat ma moodi mooy baayam, yaat ma moodi Mouhamadou Lamine mooy baayam, Mouhamadou Lamine ku ñuy wax Bakar Giri Maxa ñang mooy baayam, Bakar Giri Maxa Abdul Qadir ñang mooy baayam, Abdul Qadir Abdul Yatim mooy baayam, Abdul Yatim Mouhamadou mooy baayam, Mouhamadou ku ñuy wax Ahmad mooy baayam, Ahmad Miflah mooy baayam, Miflah Abdou Sams mooy baayam, Abdou Sams Ousmane mooy baayam, Ousmane Ahmad Noor mooy baayam, Ahmad Noor beneen Ousmane ba mooy baayam, Ousmane mooma ku ñuy wax Talata mooy baayam, Talata Abdul Aziz mooy baayam, Abdul Aziz Abdul Fattah mooy baayam, Abdul Fattah Abdourahman mooy baayam, Abdourahman Aboubacar Siddiq mu njëkk a gëm Seydina Muhammad mooy baayam. Kuy lim seeni maam diwi diwi Cheikh Modou Fadal laa ne kuy lim ay maamam diwi diwi dangay dem ba jot Ababacar Sadiq dajeeg Rasulullah sa sulu way ca mu ta kon fonk ko seen maam yi ñëpp di jullit, ñëpp di jullit yu daan jaar boole jiw di ñaan ci Yàlla ku di jullit xam lu sa diine fonk ko. Cheikh Mamadou Fadal, waaye sëñ Moustapha moo luy tee.
Sëriñ Moustapha moo luy tee kun la tuddee Seydina Muhammad, borom bar yaroor ba ca Madina laay mën a am ci Yàlla bu dul koo nag moom, bu dul koo nag moom du kon am loola. Moustapha rek moo yeyoo way taar gi ci Yuusufa, neex baat gi ci Daawuda, buuru Suleymaan nga yut Yàlla Muhammad moo ko dénkaane. Dina waxoon ma gàttal. Moustapha, Yàlla na buur Yàlla def ngay mag. Waaw, Cheikh Mamadou Fadal laa doon wax, bàyyi fa tubaarakallaahu, comme ñëpp dañuy mos rek. Sëñ Moustapha, yal na buur Yàlla def ngay mag, boole ci wér, nga mën fee sax di liggéeyal bokk gi ak diine ji. Buur Yàlla aar la ci mbooleem lépp lu mën a doon luy lor ci diine ak ci dunyaa min sa yaa diin. Yàlla sa fan wi di aw doj, say teraanga di wéy baawaan ci biir Sénégal ak kullu buldaani comme ñëpp a soxla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Alaaji Ousmane mi bàyyi ko Afe Ñang fa ñu denc maami Cheikh Mouhamad Al Fadal ci wàllu soxna Awa Bousso. Defe naa yow mi jàng maam yi wala yéen, man nag temps yi danaa jàngi maam yi, ndax ñun dañ naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye boroomi maam yi daal dañuy duun ne moom li commencé tey daal ëllëg ku ma seen maa ngi te fa ñuy waxee maam yi. Wutal leen ma chaise ma toog seen wet, fii laay jànge maam yi. Aywa kon mbokk yi, kan laay jox kàddu gi? Alhaji Mouhamed Ndiaye xool na kaaba gi tiim Rawda Sharifa, taalibe Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaw, taalibe Cheikh Omar Foutiyou Tall. Moo tax dama ko wax ne ñeenti baat laa lay wax, waaye ci 10 minutes nga koy def. Kii mooy ni Iran number one. Yow mi xamoon Iran démb, gars yi nee nañ ko léegi yaay numéro un. Xam nga lan laa bëgg mu defal ñu rek, mu waxal ñu maami Bachiruna waarisu Cheikhuna Omar. Ana ñu sopp Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Muntaxa? Kon danañ ci waxtaanal. Nga waxal ñu borom arjul amaana yawma la amaana, bàyyi Serigne Babacar. Ana ñu sopp Serigne Babacar ak Cheikh Abdoul Aziz Dabakh? Nga waxal ñu Chérif bu tedd ba ma yaakaaru Serigne Modou Seck moom Alaaji Naa Seck moom borom nguraan ke jóge woon Nimsaat, borom innal muraada, borom innal fuaada, ka waxoon ne huwa allazi utiya ma yasha wa misluhu lam talid nisa. Ñu ne ko waxal, mu ne wallahi ma fi l ardi wa sama kufan li ahmada min al ashya. Xam nga fi nga koy texe kay xooloon géej, waxoon naa ko démb, géej gars yi kenn rek mos a xool géej ni ko neel teg man cëpp sa kaw. Kooku mooy kan? Maami Serigne Mouhamadan, maami Serigne Moustapha Saliou bi ñu jooy ca noppeeguñu, maami Cheikh Sidil Makhtar, maami Serigne Muntaxa. Ana ku bëgg Serigne Muntaxa yàgg ci kaw suuf? Kooku moo ne woon ayya bahru wahid wala tusallis fa rabbuna taala an taslis fa akrim bihi rabba. Borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba defal ñu gàmm gu neex. Ana Serigne bi, yéen ñaar dio 10 minutes yoo xam ne amul noyyi. Lii lépp nag xam nga lan moo tax dañ koy bégale parrain yi. Adja Ngaan mu tedd mi sopp Seydina Muhammad. Aha aha, am na loo xam ne boo ko waxul ci jotaay bu subaa, boo ko waxee fii kenn du la déglu. Adja Ngaan waajuru Serigne Mouhamadan, Serigne Ibrahima, da nga ñëw, yéen da ngeen wax ba doyal, yéen a moom yëf yi, yéen la ñuy teral. Tapis rouge lañ leen lalal, kii moo leen koy lalal. Buñ jógee ci moom, Alaaji Ibrahima Cuun moom borom jazaaka yaa xillu Ibrahim, maami Serigne Khalil Sarr mii jooti noppeeguñ, borom Touba mox mox. Ana ñu sopp Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, moom rek sëñ Touba jël xale ñu ko Yàlla borom sa borom nee na jërëjëf. Mu ngi ànd ak monsieur le maire bu Njaañ, nit ku baax ku doomi Njaañ yëpp di tiitaroo. Sëñ bi, ah, gàmm gu neex la gaa yi laaj, waaye 15 minutes comme ni nga ko daan defee, yow ñëpp xam nañu amul diw jërëjëf, yow gàmmul rek, macha Allah, bismillah.
إن حب النبي خالة لحمي وعظامي ودم دون ريائي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
إن حب النبي خالة لحمي.
Cheikh, dafa mel ne dafa guddi te fi mu ne nii ñun dañuy lal tapis bi di gaa yi jaar ci.
إن حب النبي خالة لحمي.
Bu la neexee laka mu'jizaat, bu la neexee afirus li mu gàtt.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Kon maa ngi nuyu mboolem ku teew ci tànt bi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ndax bu ma limee du ma juum ne dama dul matal.
لك.
معجزات أعجزت كل الورى.
Ki tax ñu daje bi koo koy sang-sang yi mooy Rasulullah.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Seydina Muhammad kookoo tax ñu daje fii.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ndax mooy kat daa samp laaja mu ne ndax am na ko mel ne Rasulullah.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Cheikh Umar al Fouti taxaw ca Badigar mu ne amul kenn ku mel na moom.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ñu ne Ceerno Basiru foo ko teg mu ne falaa tabtaqi man bil.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Cheikh El Hadj Umar al Fouti ne amul kenn ku mel ne Rasulullah.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ñu ne kallam huwa al Mustafa la tiba yusbihu tibuhu.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Cheikh El Hadj Umar al Fouti amul ko mel ne Rasulullah.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Cheikh Umar kan mooy Rasulullah daa guddi.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Waaye tànn 124 bi benn ko 25 yaa tànn ci ul am ni.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Waaye huwa al-fardu lil fardi qadimi ayatuhu.
هو طه للمسلمين نجاة.
Bidayatu lil muslimin nihayatu.
هو طه للمسلمين نجاة.
Qudwatu kulli anbiya wa hidayatu.
هو طه للمسلمين نجاة.
Huwa lil muslimin nihayatu.
هو طه للمسلمين نجاة.
Qudwatu kulli anbiya wa hidayatu.
هو طه للمسلمين نجاة.
Cheikh Umar ne amul kenn ku mel ne Rasulullah.
هو طه للمسلمين نجاة.
Ñu ne Alaaji Maalik kookoy kan?
هو طه للمسلمين نجاة.
Mu ne kookoy Yàlla bind ngir ñun.
هو طه للمسلمين نجاة.
Kookoy sang-sang mooy Rasulullah.
هو طه للمسلمين نجاة.
Ñu ne Cheikh El Hadj Umar xamaguñ koy Rasulullah.
هو طه للمسلمين نجاة.
Ñu ne Cheikh Umar kan mooy Seydina Muhammad?
هو طه للمسلمين نجاة.
Ñu tànn ko 124 milliards.
هو طه للمسلمين نجاة.
313 yaa.
هو طه للمسلمين نجاة.
27 yi surtout ñëw ci
هو طه للمسلمين نجاة.
Bi Aadamin wa Idrisin wa Huudin wa Yunusin wa Luutin wa Nuuhin summa Haalina Hullati wa Daawuda Yaquba Sulaymana Yusufin wa Isaaqa Ismaila Ilyasa Junnuki wa Musa wa Haruna wa Ayyuba wal Yasa wa Zulkifli Yahya summa Isa wasilati kaza Zakariya Suhayb wa Salih 25 yaa ngoog Rasulullah mu tale 25 kooku yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne Alaaji Maalik koy Rasulullah mu ne ki nga xamante ne kooku waxoon yaa xaay sal bahar bu fekkee ne aftaab da ko tax indi ya astaabu bi aratu jaala min al jalabi. Ñu ne Alaaji Maalik xam ko Rasulullah kan la? Mu ne ko mooy ki nga xamante ne moom Seydina Muhammad ku bëgg dem ci Yàlla ci moom ngay jaare. Muhammadin xayri mabuusin awa sarafan babil ilahi lima di xalqi wal aadi wa man ara duxula an inna lahu taratan wa sarfan la tibli bahimati. Xaadim Rasul dugg ci géej gi, ñu ne ko Xaadim Rasul mooy ki nga xam ne kookoy kan? Xayrul xadim. Yoo koy kan? Mu ne ki nga xam ne kookoo taxoon mu dugg géej gi. Ñu ne ko Xaadim Rasul ban bis nga duggoon ci géej gi? Mu ne ko samedi la, xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaaru fi sahri safar. Xaadim Rasul taxaw ci buntu géej ga, gaa yëpp war ko. Xaadim Rasul fas yéene dugg ci géej gi, ba dugg ci géej gi. Xaadim Rasul mu ne man maay Xaadim Rasul. Ñu ne ko Xaadim Rasul, Rasulullah la neex nga ne yaay Xaadim Rasul wala Yàlla la ko def? Mu ne Yàlla ma xamal ne maay Xaadim Rasul. Ñu ne ko fu mu la ko waxee? Mu ne ko ma ñëwee ci bato bi, allamani rahmanu fi safina bi annani xaadimu li zil madina. Xaadim Rasul mu ne il faut que Rasulullah garanti ma. Xaadim Rasul ne jàkkaarloog Rasulullah ne ko anta alkarimu ana alxadimu dahrul udimu fika sanaa'i anta imadi anta muradi nawir fuadi ya zatiyai samsu sumusi rasu ruusi xayri anisi lil awliyai sifa suduri diya uduri badru buduri baadi diyai qad hada faqra من حين أسرى بالجسم جهرة بالافتراء أكرم بربي أسرى بهبي ليلا لقربي مع الباي سر الأمين مع الأمين وقال أبي أسفياء إلى خادم الرسول ndax am na ku mel ne kii Muhammadu misaalo lam yaati fii ma madahu abadan la yaati sabata anna rabbana lam yuridi misla fa mithluhu lam yuridi lahu siyadatun lahu baraa yawma alastu lada sabaa huwa nabiyyun wa rasulun wa qalilun wa habibun wa imamun wa dalil min xayri jamal wa sahlu qudusun xayru kamal kaw nabil muntaqa Muhammadin xayral baraya muxtaaru inda sabadi. Cheikh Sadou Abi génn, ñu ne ko lu la gil ci géew gi. Cheikh Sadou Abi, yow Rasulullah mooy sa maam, moom la ñu yaakaar ëllëg yawmal qiyaam. Mu ne Allah Askan amul. Yàlla nee na wa iza nufixa fi suuri fala ansab baynahum yawma idin wala yatasaaluuna. Kon man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallami abid. Seex Saadu Abi, ñu ne kan mooy Rasulullah? Mu ne mooy ki nga xamante ne bi Yàlla bëgg bind mbindeef yi, Yàlla daa jël leer Rasulullah logal ci leeram moom Seydina Muhammad. Innal murada bi ijaadi xalqi boobu ijaadi ahmada li fati raqi, ndax anna samawati wal ardi kaanat ratqa wa fatahnahuma wa ja'alna min al ma'i kulli shay'in hayya afala yu'minun. Seex Saadu Abi nee na Yàlla nee na kun asamaan suuf taqaloo, Yàlla jël leer Rasulullah rof ci diggante bi, asamaan déclassé, suuf resté àll, wa ja'alna samaa binaa wal arda firasa. Leeru Seydina Muhammad la Yàlla ci diggante. Yàlla Seex Saadu Abi kan mooy Rasulullah? Innal murada suqifa bi hubbi hadi al Mustafa salla alayhi man wafa lahu bi kulli ma wa'ad bitu aynu lam tanam min hubbi sayyidil umam raqa azmi wa dammi hubba nabiyyi hashimi huwa rasulun lil wara wa khayratun lil bara min sama ila sara wa ma siwaka zaqad huwa nabiyul anbiya'i wa sanadul awliya'i wa siraju fil ardi wa sama wa sabiquna wa badi. Seex Saadu Abi ñu ne ko lu koy Rasulullah mu nga xamante ne bëgg Rasulullah dugg na sama biir deret ji, dugg sama biir yàpp bi, moo tax ma kaa si porte bi gars yi nelaw mënuma nelaw. Ñu ne Seex Saadu Abi kan mooy Rasulullah? Mu ne kooku di ko xam ci àdduna. Ñu ne fu ñu koy xamee ëllëg yawmal qiyaam bu ñu sampee drapeau li wàllu, ñu ne kullu nabiyyin yawma yub'asul basara boobu taxta liwaal Mustafa xadi sakara fa kullu yuda ila safa wa falam yuda atil kasa. Seydi El Hadji Malick ne ewa yéen ñu dem ci Rasulullah, laqad haaja qalbi lil hanini ajulu wa raqbu ila wadi al haqiqa ajulu wa qultu la ayni in taqallabtu akbani bi abdari sawqi wal haqiqa tasilu aduhu kama na amama tahikati yuhayyijo na obbuka yatilu. Alaaji Maalik nee na jëlee seen aduna wa duniyaakum haakum in haqani al xada an zawri min daari habibi xalilu. Alaaji Maalik bi mu sukkee daru Rasulullah, jàkkaarloog yonent Yàlla Muhammad bi nga xamante ne jàkkaarloog Rasulullah moom Alaaji Maalik mu ne alhamdulillahi rabbil alamina ala ziyarati qabla fawti sabatullahi. Ñu ne xayrul xadim wala moo tax ziyaare wa Rasulullah ak ni nga bëgg yonent Yàlla Muhammad, nga taawloo Mustafa tuddee Rasulullah, nga taawloo tuddee Murtada nga tuddee ko Rasulullah, lu tax ziyaare wa Rasulullah? Mu ne ko huwa alladi haqqa jasmi an ziyarati mais lakin lisani lahu xalqan fa suwaru. Seydina Muhammad ngoog Cheikh Alhaji Omar al Fouti kooko waral mbir mi yëpp, macha Allah. Si Mouhamadul Moustapha, Cheikh yonent Yàlla Muhammad surtout Cheikh Omar al Fouti ngi nii toog, muy sëtu Thierno Mountaga Daha yéen mu ngi nii toog, tabarakallah, macha Allah. Kon Rasulullah ngoog Alhaji Masu Ibnu Seydi El Hadji Malick seen yonent Yàlla Muhammad ñu génn ko Makka mu jëm Madina Munawwar, mu ne ko yaa sabiyatan bili salam tar asi yàlla wa salam ajat alayya law atan tufti alayya bil alam ka annaha min husniha samsun tabattat fi zulam aw kawkabun muttaqidun yamuta law jalam qad zakarani aynuha wajiduha zatu limam zati lama min huwati rusal banani kal anam fi jafniha sayfun saqilun khatilun fil mubtada wa fi sanaya bariqun yuti lahum wajhu bil musfar tahta layali min faham qad aqada fi mawjati liran tatarim arfuha bi manabi min as-su'uni munsajim wa in katamtu lawati adara jismi bil alam wa in uri izaraha lam walid amula majnun layla man taqa bima laqitu min sanam fa innama yatamani bi saghriha danna walam asfar bi habli wasliha illa idha tiflu alam wa rasulullah ngo ko fitumu sharran wa yutikum allahu mayran wala laqaytumu ma baqaytumu durar. Kon mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, alhamdulillah. Alhaji Mouhamed Ndiaye, jërëjëf. Commentaire yi du yàgg, waaye bi muy joxe kàddoom la sëtu Cheikh Omar borom jotaay bi na ci muy Thierno Makki Tall. Thierno Makki Tall a ngi nii, na ko ñëpp xool, mel ni xool nañu Thierno Bachir, mel ni xool nañu maamam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Kon Tall min juuri ma min ciyaar yi, barakallahu. Cheikh Makki Tall ni toog, moom nag dafa nekk ci yittey sëriñ bi, yitte yu xat bi Alhaji Mouhamed Ndiaye di jeexal. Délégation Alhaji Cheikh Talibou ya, maire bu commune bu Guet Ardo, ñëw na ci njiitalu adjoint mooy Cheikh Omar Sow, bàyyi ko ba Guet Ardo ak délégation bi mu àndal. Ah, léegi nag waaw kay, Serigne Abdoul Khadir, sànq ba léegi maa ngi lay wër ci ruq yi, ndeket yow dem nga fi Touba ak Njaareem ñëwaat. Kon alhamdulilah, defe naa tey seen waajur moom bés bi. Serigne Mouhamadan waxoon na ko ci bëccëg, wax ko wax ko ni ma Mourtada yaa ngi fi, Serigne Abdou Khadir dana ñëw. Li tax moo ma wax bëgg yéen ñëpp ngeen ciy wax mooy sama waajur bi ñu tudde bés bi. Kon Adja Ngaan yaa moom lépp, ñoo ngi ñëw ci yéen, waaye ñu jox kàddu gi Thierno Makki, am kàddu njaboot gi gu mu jottali, defal ñu ñaan rek moom mu yeewee ko, ndax mission bu xat la wax loolu la dey Cheikh Moustapha. Su ko defee ñu continuer, ñetti kàddu rek moo des, kon mbir mi dootul yàgg incha Allah. Maam Thiat, bu boo nga waaj rek, Bu sëñ Ibrahima dee dugg ak waa Njaañ ñëpp rek, tey moom tey ala daw mi bu yeboo nga échauffé wu ci bitti rek ñëw waaj incha Allah. Ceerno, bismillah. Mbokk yi, Ceerno Makki nee na gannaaw bi ñu santee Yàlla bu baax a baax, ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yéenem ak ndigal li mooy agsi rek xool leen ngeen xool ko. Mu indi nuyoo ak ziyaar bés njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall yëpp, li ko tàmbalee ci xalifa bi Cheikh Mouhamadul Bachir ak mboolem njabootu Cheikh Omar ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, maanaam ak ci ndigalu waajuram Ceerno Muntaxa Makki. Nee na bëccëg bii bés bu màgg la ci moom. Nee na sant ci Yàlla ak santal ñi fi ñëw ñëpp Yàlla. Nee na tam ñaanal leen ci Yàlla faj seen aajo, mboolem ku fi ñëw wax leen amiin. Nee na santaale jëmm ju tedd ji Cheikh Moustapha mi taxawe bés bi di ko woote. Nee na santaat Yàlla waaye sant mboolem ñu dëkke Mbari, la ko tàmbalee ci xalifa bu Seydina Aliyun, imam Cheikh Ibrahim, porte-parole Alaaji Abou Bakr ak seeni njaboot. Waa Mbari, taalibe yi, cheikh yi, soppe yi, ñi sagoo dëkk bi, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na dugg ngeen ci nuyoo bi ak cant gi. Nee na mbégte rek moo leen fi indi. Xam ngeen ni jamono xat na loolu ci ñëpp, rawatina ñoom ñii. Nee na mu ngi war a dem ba Dakar ngir lu mel ni te ñu ngi ko fay xaar. Xam ngeen ne xalwaar dëkk bu tedd boobu ñu ngi koy waajal. Xam ngeen ne aajo yooyu moo tax ñoom duñu yënd duñu fanaanal, waaye fii de seen ëtt la moom. Nee na daa fekk ne boo géjee rek ñun la bismillah, boo géjee ci sa kër sax boo ñëwee ñun la bismillah, waaye fii ëttu Cheikh Omar Foutiyou la. Nuyu nañu mboolem kilifa yi fi toog, ñoom ñëpp nuyu nañ leen ci suñu xol, tudd nañ leen ci suñu làmmiñ. Yal na Yàlla fay leen mbaax. Nee na day tënk kàddoom rek. Nee na bu jëlul woon kàddu Moustapha ak njaboot gi, deretu Cheikh Omar ñëw ci ndajeb lislaam génn te waxul, neexul kenn. Waaye moom nee na mu xool Moustapha, xool waa Mbari, ñu xool ko, doy na leen sëkk. Ndax ku ne xam na diggante Cheikh Omar ak Cheikh Alpha Bayla. Loolu lu leer nañ la comme jant njolloor, nekkul lu ñuy beesalaat, ndax loolu du màggat, kóllëre du màggat. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñëpp fekke déwén, amiin. Nee na képp ku fi indi tawat, bari na fi loolu, Yàlla na ko Yàlla saafara, amiin. Képp ku fi indi aajo bu të, Yàlla na ko Yàlla faj tey, amiin. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke topp Yàlla yu gën a màgg ci topp Yàlla yi, maanaam ci barke jaamu Yàlla gu rëy gii, muy gan gu rëy gii di waaj a ñëw, muy weeru koor, donte am na gaa yi ko ragal ca gannaaw moom. Xam naa ñun ñëpp yal nañ Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, yal nañ Yàlla jéggal suñuy rëcc-rëcc, yal nañ Yàlla mottalil suñu diine, yal na Yàlla saxal ñu ci diine l'islam. Monsieur le maire, bismillah, Serigne Khadim Diop. Kon sëriñ bi neen allahumma salli ala Muhammad, ngeen tàllal mu ñaan. Cheikh Omar mooy ñaan, Alaaji Makki nee na na ñëpp ñaan, nañ def fatiha, salaatu fatiha, amin. Monsieur le maire, santal Yàlla, fi nga tombe baax na de, macha Allah. Serigne Khadim Diop, amin. Wax leen amin. Sëriñ bi mooy ñaan. Kii de maamam moo taal taal yépp ci réew mi, Cheikh Omar Foutiyou Tall.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الختام ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله.
وصحبه في كل لمحة ونفس وعدد كل معلوم لك. يا رب يسر ولا تعسر وتمم وسهل علينا كل عمر عسير يا ميسر كل عسير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. شكرا دائما.
Kon ñaanu Cheikh Omar a ngoog ci bés bi, moom rek lañ doon xaar. Serigne Abdul Khadir, sëñ Ibrahima Mbaye, ah, marraine bi da la ñuy war a jox.